Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di dalee ci nuyoo beeg ziar bi suñu kilifa Seexna Muhammadinil Muntaqa, di ñaan Yàlla mu yàggal ko fi lool te may ko ak wér, di ñaanal jullit ñëpp suñu borom mu nangoo leen seen koor ak seen jaamu Yàlla. Ginnaaw loolu, ñoo ngi leen di indil xikma ci xikma yi Seexna Ahmadul Xadim. Xikma bi nag, sëriñ bi dafa wax ne xikma la boo xam ne boole na xam-xam mboolem gaa yu baax yi jiitu woon ak gaa yu baax yi mujj. Kon muy xikma bu lambe ay njëriñ. Sëriñ bi tuddee ko Jawharatun wa Yaquut. Xikma bii nag, sëriñ bi di ci xamle ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am ak njabootam, njaboot googu mu wutal leen am réew, lotiseel leen ko, ñu dëkke ko, tëral leen ay sart yoo xam ne moom la bëgg ñu tënku ci ngir ñu mën a dëkk dëkkin woo xam ne dëkkin wu mucc ayib lay doon. Niki noonu itam mu wutal leen ak dund goo xam ne dund gu teey la, dund goo xam ne buñ ko dee dundee duñu loof te danañ wér ci suñu ruu, danañ wér ci suñu bakkan. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu def loolu. Iblis al-la'in itam def noonu yonent bi sallam defoon ci toppandoo, wut dëkk boo xam ne dëkk bu muccut ayib la, lotiseel leen ko lotissement bu jaxasoo, wutal leen ay sart yoo xam ne moom la bëgg ña fay dëkkee, muy ñaña moo fay dëkkee di ca jëf, muy sart yoo xam ne itam sart yu wuute ak yoon la. Niki noonu itam mu wutal leen ak dund goo xam ne dund gu teeyul la, dund goo xam ne du faj xiif ci yaram, du faj xiif ci ak ruu, moom leen wutal moom Iblis. Loolu mooy li nga xam ne moo nekk ci biir xikma bi. Sëriñ bi mi ngi wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy kilifa ak mbooleem ñi nga xam ne ñooy ñi texe ñi. Moom yonente sallallahu alayhi wa sallam nag, ñooñu nga xam ne ñoom la yilif, wutal leen ab dëkk, lotiseel leen ko. Dëkk ba nag mooy al iman wal islaam wal ihsaan. Nee na dëkk bi nga xam ne moom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wutal aw ñoñam, ñooy te ñooy ñi texe ñi, dëkk boobu mooy lislaam, mooy iman ak lislaam ak lixsaan. Loolu mooy dëkk bi, loolu mooy dëkk bi nga xam ne moom la leen yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wutal. Jëf ya nga xam ne moom la bëgg ñu koy jëfee nag mooy jëf yoo xam ne day tënku ci waajib ak mandub rek, du ko génn. Waajib mooy li nga xam ne moo war nit ki mu jëfe ko, bu ko jëfee suñu borom fay ko, bu ko jëfewul nag suñu borom du ko fay, waaye da fay dencal ab dig boo xam ne bu tuubut jëful lañ ko jëfloo, loolu day waral am mbugal. Mandub nag mooy li nga xam ne suñu borom subhanahu wa taala daa sopp si jàmm mu def ko, te bu ko defee ñu fay ko, waaye bu ko deful nag du tax kenn mbugal ko ci. Waaye ña ab jullit ndegam daa ñëw ci àdduna ngir tiyaaba, lépp lu koy may tiyaaba ci loola rek la war a ne. Loolu moo tax ñàkk koy jëf gi baaxut ci moom. Dund ba nga xam ne moom la leen yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëgg ñu koy dundee, moom la leen wutal bëgg ñu koy dundee, mooy mubaaxaat as-saalihaatul muslihaat, mooy yi nga xam ne yu dagan la, yi dagan yu yéwén, yi nga xam ne day yéwénal, yi nga xam ne dagan na, yéwén na te day te yéwénal. Nee na loolu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëgg ñooñ ñi nga xam ne ñoo dëkk ca dëkk ba di ko dundee. Nee na njaboot googu nag boo leen bëggee xam ñooy ñan, mu nee na mooy al muminuuna al muslimuuna al muhsinuun wal muminaat al muslimaat al muhsinaat. Nee na mooy jullit ñi nga xam ne daal gëm nañ Yàlla te teg seen tànk fa suñu borom subhaanahu wa taala bëgg ñu teg ko fa, wala di jéem a teg seen tànk fa nga xam ne moom la Yàlla ko yonenteem bëgg ñu teg ko fa, tey rafetal seen jëfin seen diggante Yàlla ak seen digganteeg mbindeef yi nga xam ne suñu borom subhaanahu wa taala ñoo leen bind, mooy mbindeef yi nga xam ne ñoom la bokk, ñoo leen bokkal nekk ci àdduna. Ñooñu nag moo xam góor la ñuy doon wala jigéen la ñuy doon. Bu dee Iblis al-la'in, Yàlla suñu borom musal ci moom ak ay pexeem ak ay ñoñam, moom nag wutal leen dëkk, waaye dëkk ba nag te nekkul dëkk boo xam ne dëkk bu mucc ayib la, ndax dëkk ba dee mooy alkufru wal fusuq wa sirk, alkufru wal fusuq wa sirk, ak weddi Yàlla suñu boroom, ak jëf-jëfi caay-caay ak bokkaale. Loolu mooy turu dëkk bi. Nee na loolu mooy turu dëkk bi nga xam ne moom la Iblis wut. Jëf yi nga xam ne moom la bëgg ñu ko fay jëf, sart yi mu tënk ngir ñu jëf ay jëf yi nga xam ne moom bëgg ñu koy jëf mooy muharramaatu wal makruhaat, lu xaraam yu xaraam yi ak yi nga xam ne dañu ko sib. Yi xaraam yi mooy yan? Yi xaraam mooy lépp loo xam ne ab jullit bu ko defee suñu borom subhaanahu wa taala da ko cay Tegal mbugal nga xam ne suñu borom da ko koo tere ngir mu def ko, bu ko defee ñu mbugal ko ca. Bu fekkee ne nag yi nga xam ne ñooy yi ñu si bi mooy yi nga xam ne dañ koo tere mu def ko, waaye nag bu ko defee kenn du ko ci mbugal, waaye nag def kenn du ko ci bindal tiyaaba. Loolu nag du yëfi yëpp jullit. Lu xaraam moom jot a wax, ndax du loo xam ne ab jullit da ko war a def, da ko war a teet. Loo xam kon li ñuy wax ne da ko war a bàyyi kay mooy yi nga xam ne makruh la, nga xam ne bu ko defee kenn du ko ci bindal bàkkaar, waaye bu ko ñàkkee def nag mën na cee am tiyaaba. Dund gi nga xam ne moom la leen Iblis wutal ngir ñu koy dund nag mooy yu dagan yi nga xam ne yu yàqu la, yu dagan yi nga xam ne yu yàqu la te yàqe, yooyu la leen Iblis layin wutal ngir ñu ciy dund. Mu wax ne njaboot ak Iblis gi mooy ñan? Ñu ne mooy ñu weddi Yàlla ñi, alkaafiruunal faasiquunal mushrikuun. Ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñoo dëkkee daarul kaafiriina wal faasiqiin, ñooñu ñoo ko dëkkee, mooy ñu weddi Yàlla ñi ak ñi nga xam ne dañuy jëf jëf yi ñu ko weddi Yàlla, mooy jëfi kàccoor, ak ñi nga xam ne ñoom dañuy jaam beneen buur buur Yàlla mi nga xam ne moo leen sàkk te wërsëgal leen ñuy dund ci àdduna, wërsëgal leen itam la ñuy dundee ci biir àdduna. Ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñooy njabootu Iblis bi. Ñooñu nag ñoo xam góor la ñuy doon wala jigéen. Xikma bi nag lii mu wax, sëriñ bi dafa wax ci jeexal xikma ne bàyyiwul dara, waaye mooy li nga xam ne dara mënu ko génn. Xikma mënut a gudd ba génn lii, xikma itam mënut a gàtt ba weesu ba nga xam ne du la muy wax tënkuwut ci lii. Kon moom sëriñ bi radiyallahu anhu wax nañ ne mës naa rëdd aw rëdd boo xam ne daa serkelu tomb ca biir ab tomb, daal ne ña fa nekkoon na leen yéen a ngi nii, jublu ci mboolem ñi nga xam ne ñooy murid yi, waaye mboolem ñi nga xam ne ñooy jullit ñi tënku ci ak njullit. Daal ne rëdd wii mooy al iman wal islam wal ihsaan. Daal ne mooy seenum ñag. Képp koo xam ne daa nekk ca ginnaaw rëdd wii di leen woo, lu mu yàgg-yàgg bu leen ko wuyu. Loolu nag mooy jullit ñi bu ñu tënkoo ci seenu jullit, keneen ku nekk ci leneen loo xam ne du jullit, lu leen ayibal, lu leen doyadal ak lu leen mën di wax, nañ ko fa baax te xam ne ginnaaw nekk ci biir jullit ñi rek la mu yor lu mu niiru lu baax noonu nekkul lu baax, ndax wa zayyana lahum saytaanu a'maalahum, la ñu yor seytaane ne da ko taaral ba mu mel ni lu taaru, waaye ndeketee daa mel ni góom boo xam ne dañoo sàng ca kaw rek muy nàcc ca suuf di metti, borom di ko yëg, waaye boo xoolee nag tànk lañu muur ca kawam doo xam ne ab góom a nga fa. Mu waxoon ni itam ne mboolem ñi aju ci moom dinkoon ne leen an tatrakul muharrama wal makruhaat. Waaw, waxoon na ko ne nañ bàyyi mboolem loo xam ne lu ñu xaraamal la ak li nga xam ne moom la ñu sib. Loolu nag di xadis boo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko waxoon ne yi nga xam ne yu dagan yi la, loolu de leer na, yi nga xam ne yu xaraam yi leer na. Li nekk seen diggante ñoom ñaar nag ñooy yu lënt yi. Yu lënt yi nag yuñ ci ba ngi ci, yu ñu daganal lañ ci. Waaye suñ sëriñ bi dafa waxoon ne an tatruku muharrama wa ma kurih wa kullu mustabih wa kullu mustabin, waaw, wa kullu mustabih, ak lépp loo xam ne lu lënt la nga xam ne xamoo ba xam baax naam baaxul, loolu dina génnee ci sab loxo, génnee ci sab loxo, nga xam ne doo tàbbi ci ne lii kat baax na wala baaxul. Kon xikma bi mooy loolu, mooy njabootu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wutal leen ab dëkk, dëkk ba di liimaan ak lislaam ak lixsaan, mu wutal leen jëf yi ñu fay jëf muy waajib ak man ak mandub ngir ñu koy jëf, ñu war cee tënku. Mu wutal leen dund gi ñuy dund mooy yu baax yi nga xam ne yu yéwén la te yéwénal. Lépp lu wuteeg lii nag moom la Iblis lahin di wut. Ni nga xam ne noonu lañu waxoon, Sëriñ Bay Jaxate waxoon ne Iblis day woote ku mu jàpp yóbbu këram, daal ne sawara di këram. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam day woote ku mu jàpp yóbbu këram, aljana di këram. Kon foofu la ñuy yem ci xikma bi. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.